Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki julli bi tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi tedd yi nga xam ne ñooy suivre seen bi di Maktoum Prod. Tabarakallahu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk, te mooy shahru ramadan al mubarak, nekk ci fan yu ama am solo, mooy fan yu mujj yi nga xam ne lépp ko rek ci safara la. Kon gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, ñu ngi ñaan yal na Yàlla boole ñëpp ak suñuy mbokk ak suñuy njaboot ak jullit ñëpp ci ñi nga xam ne ñoom lay nangu seen koor, te defal leen yërmande ci weeru njëkk bi, defal leen jéggal kon fukk ji njëkk ji, defal leen jéggal ci fukk ji ci digg bi, defal leen goreel ci safara ci fukk ji mujj ji. Xam naa ñu fas yéene ñëw ak yéen tey ci benn point boo xam ne dafay laaj ñu taxaw jàngat ci, te mooy julli korite. Lan la, lan mooy àtteem ci lislaam, nan lañ koy defee, ndax mën nañ ko defee ci kër wala mën nañ ko fi defee, su fekkee mën nañ ko ci defee, ban façon lañ koy defee, ak itam yan lañu digle ci bisu korite bi yu bokkul ak julli bi, ak itam lan lañ war a jiital teg ci julli gi. Yooyu daal xam naa mooy point yi nga xam ne buñ ko jeexalee, incha Allah, buñ ko faram-fàccee, dañuy tëj tey ndokkeel jullit ñépp, di ñaan Yàlla yegg nañ ci bis bi ñuy séentu ak jàmm. Su ko defee nag, laataa ñuy commencé, ñu ngi beral nuyu ziyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te jiite wàllu diina ji yépp, ak imam yépp, ak borom xam-xam yépp, waaye itam ak jullit ñépp. Di ndokkeel kilifa aada yi itam, ñoom itam di leen ñaanal Yàlla mu jàpp ci seen loxo, teg leen ci yoon ba lépp loo xam ne dina doxal réew mi ci wàllu diine ak ci wàllu jikko ak ci wàllu développement ak ci wàllu stabilité ak jàmm ak déggoo, Yàlla defal leen ci réussir. Di ñaanal itam sunu mbokk docteur yi nga xam ne jamono ji ñi ngi sumeeku ba set wecc, daal di takk ba dëgër ak soldaar yeeg ñi leen di jàppale ñépp ngir li nga xam ne moom la ñuy jàmmaarloog di ko xeex, muy feebar coronavirus. Yàlla defal ñu ci ñu dem ba réussir ko ak jàmm. Yal na Yàlla dimbale leen ba li nga xam ne moom la ñuy sóobu yépp te di ko mébét, Yàlla jàppandal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci barke weeru koor. Xam naa rek julli korite lan la. Julli korite dafa nekk loo xam ne sunna la. Atteem bi la ko waxee tey sunna la, sunnatun muakkadatun la, dafa bokk ak juróom ci waxu ñenn ñi comme Ibnu Rushd moom lañ gisee, nekk itam ñeent ci waxu li nga xam ne moo ëpp ci fuqahaa Maalikee yi, ndax Ibnu Rushd dafa détaillé rek, ñoom ñu tënk ñeenti ci ay julli duñu farata waaye ay sunna la. Bi ci njëkk ci yooyu mooy wetr, te mooy benn rakka bi nga xam ne moom nit ki mujj a julli bu guddi jotee, bu jullee gee ba pare ba def ay naafilaam, rakka bi muy tëjee. Ñaareelu wetr bi te nga xam ñaareelu sunna mu akkada bi mooy salaatu kusuufu shamsi wa kusuuful qamar, te mooy weer wi wala jant bi tey bu ñu jàppoon muuru, julli googu ñuy julli, loolu sunna mu akkada la. Ñetteel bi mooy tey salaatul istisqa, te mooy julli baawu naan la ko ma ngi daan wax, ñu ne ba ndox ñàkk ci dëkk itam sunnaal nañ ci jullit ñi ñu génn dem sol ay yére yoo xam ne nañ koy solee du nekk yére yu rafet ba mu ëpp, def julli. Ñeenteel bi nag mooy salaatul iidayni, te mooy tax a jug, te mooy julli ñaari iid, muy korite ak tabaski. Waaye particulièrement dañuy waxtaan tey ci korite.
Atem kon ngeen xam ne sunna mu akkada la, donte que am na ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ne farata la, waaye li gën a wér moom mooy sunna mu akkada la, ndax mooy mashhurul mazhab. Waaw, mazhab nag bu ngeen déggee ma wax ko ci sama biir waxtaan, maa ngi ci jublu mazhab malikiya. Li tax itam mooy Sénégal ak Mauritanie ak Maghribul Arabi, te mooy Maroc, Tunis ak Aljazair muy Algérie ak dëkk yu bari ci Afrique. Li ëpp ci mazhab bi nga xam ne moom la ñu tënku di ci delloo seen atte mooy mazhab malikiya. Li tax ndax mazhab la boo xam ne itam wax dëgg Yàlla mutarabbiun nga ala alwasatiyati wal i'tidal wa tafawuq. Soo dee mbokk yi, mazhab Malik boobu mag ñi moom lañu tànnoon ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu sukkandiku ci, ak këri diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp ak gox-goxaan yëpp. Moo taxoon jamono bu njëkk réew mi, buñ la waxee benn àtte ci lislaam nga ne nii la, buñ la ko defee, buñ la defalee fatwa bi fii ci Dakar, boo demee Touba laaj itam loolu lañ lay tontu, boo demee Tivaouane moom lañ lay tontu, boo demee Saalum, boo demee réew moo dem ci réew yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal yépp, foo ci laaj benn kàddu la woon, benn tontu la woon. Lu tax? Parce que ñoom ñëpp ci benn rootuwaay lañ doon roote, mooy mazhab Maalik. Kon wax yi ñuy bëgg a wax, ñi ngi koy tënk ci mazhab Maalik, particulièrement ci téere bi nga xam ne tabaarakallaahu ñëpp a ko xam, ñëpp a ko miin, lu ko commencé ci mag ñi ba ci waa jamono ji, te mooy Muxtasar Cheikh Khalil. Muxtasar Cheikh Khalil, masala yi nga xam ne war nar nañ ko indi tey yépp, mën naa wax ne ci lañ koy tënk. Bu ngeen nafaree baabu sunna li iidin rakaataani boobu, bu ngeen ko demee buntu ko, bu ngeen ko nafaree yi ñuy wax yépp yu ci bari da ngeen ko fa gis. Donte que léeg-léeg nag ñu indi loo xam ne indi borom téere bi indiwu ko, waaye borom xam-xam mazhab bi indi nañ ko. Su ko defee kon loolu ñu bàyyi ko xel. Léegi sunna mu akkada la ci kan? Ñu ne sunna mu akkada la ci képp koo xam ne farataal nañ ci moom mu julli juma. Képp koo xam ne farataal nañ ci moom mu julli juma, sunnaal nañ ci moom mu julli tabaski ak korite. Ñi ñu farataal ci ñoom ñu julli juma nag juróom-ñaari nit lañ. D'abord jullit bu am xel, nga xam ne bu ñu waxee jullit, ku dul jullit génn, bu ñu waxee ki am xel, ki dof génn. Bu beneen bi mooy ku mat mu kallaf, kon xale génn, waaye itam ku nekk góor, kon jigéen génn na, ku am liberté, kon jaam génn na, dégg nga, ki tukkiwul, kon kii tukki génn na, waaye bu mujj bi mooy ki nga xam ne nii leen tabaarakallaahu am na wér, kon ki wére di génn na. Loolu ñooñu ñoom la ñu sunnaal sunna mu akkade bi ci ñoom pour ñu julli. Ñi nga xam ne nag sunnaale ko ci ñoom, te mooy boo ci génnee yéefar, ñeneen ñi ci des ñépp sopp nañ ñu julli ko. Moo tax boo demee ci Xalil mu wax ne wa iqamatu man lam yu'mar biha aw faatatu. Loolu daf ko atif ca ba may wax ca mandubaat ya naan wa nudiba ixyaau laylatihi, dem ba ci kanam ca boori mujj ga mu ne waaye wa iqamatu man lam yu'mar biha aw faatatu. Mu ne sopp nañ itam ki nga xam ne santuñ ko mu julli ko, mu julli ko, moo xam jaam la wala jigéen wala ay xale, wala boog ki nga xam ne musaafir bi tukki, wala boog ki nga xam ne tey dafa feebar, wala dëkk bu ndaw boo xam ne amuñu jumaa. Amuñu jumaa parce que mazhab bi li ñu wax mooy ñi ñu ko sunnaal dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne am nañu jumaa, ñooñu la jumaa war, ñoom lañ sunnaal ci ñoom ñu julli ko. Waaye dëkk bu amul jumaa dañ ko sopp ci ñoom ñu julli ko. Su ko defee buñ ko julli nag dañuy julli rek, mais duñ def xutba. Foofu ci wax jooju Imam Malik wax na ci Mudawana ne ñi nga xam ne dañ ko sopp ci ñoom, buñ demul ci julleekaay bi mën nañ ko jullee seeni kër, mën nañ ko jullee seen kër su leen neexee, ndax dañ ko sopp ci ñoom. Bu leen neexee mën nañu dajale julli ko, donte que am na ñenn ñoo xam ne dañ wax ne dañ ko julli kenn kenn, donte que loolu Mudawana wax na ko. Waaye te borom xam-xam yi ci mazhab bi def nañ tarjeex ne déedéet, nit ki kay bu demee këram mën naa jiite waa këram ñu bokk julli ko ci seen kër. Lu tax? Ndax Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne nekk na ci bawaaxi yi nekk ci Basra, léeg-léeg këram dafa sori woon, daan nañu wax ne léeg-léeg ay daan na ñëw, mu ñëw fekk ñu julli ba pare mu tardé, Soo waree dëppaat dem këram, dajale njabootam, mu ànd ak ñoom julli ko comme ni ñu koy jullee ci julleekaay. Waaye nag seulement boo ko jullee ci sa kër du am xutba. Xutba bi moom faaw dañ koy defee fu ñu ko daan defee, mais bu dee ci kër gi rek dañuy jëf julli rek, mais duñ mën a def xutba. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi nag suñ koy defee ci kër gi, nan lañ koy defee? Du wuute ak nañ ko daan defee ci julleekaay, seulement xutba la benn am te bi du am xutba. Léegi ki ñëw bëgg a julli julli iid, na xam ne kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal, ndax sun naafila la, julli naafila amul buñ ciy liqaamal, amul buñ ciy noddal. Moo tax boo demee ci Xalil mu ne wala tunaada as-salaatu jaamia, kenn du wax naan as-salaatu jaamia pour woote, waaw, maanaam comme ay noddal yu mel noonu, kenn du ko def. Beneen bi mooy bu dee yow kenn yaa koy def wala yaay jiite sa waa kër, façon bi ko imaam doon defee moom rek nga koy defee. Te mooy lan? Da ngay taxaw nga wax allahu akbar, soo paree nga tegaat ci juróom-benni allahu akbar, ndax allahu akbar bi nga njëkkoon wax kabaru xarmal lañ koy jàppee. Sopp nañ na nga yëkkati say loxo ba fa tolloog sa mbagg yi wala fi jàkkaarloog sa nopp yi, aswa man ki bay aw xataa tuqaabila sunan, comme booy julli julli simple rek ni ngay def comme yeneen julli yi. Waaye benn yoon boobu rek nag lañ sopp nga yëkkati sa loxo, benn yoon bi donc boo yëkkatee daal ba kabar xarmal ba kabar, yeneen juróom-benni kabar yëpp mën nga wàcc sa loxo nag te naan rek allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, muy juróom-benn nga boole ko bi nga njëkkoon a am. Soo paree sopp nañu boo ko mënee nga jàng fatihatul kitaab, ndax fatiha moom da koy jàng mun la xam moom mëntu ñàkk, waaye soo ko mënee sopp nañu nga jàng ka sabisma rabbika al-a'la. Waaw, mais boo demee Cheikh Khalil moom loolu la wax, nga jàng rek saar wu mel ni sabisma. Moo tax mag ñi boo gisee ñoom sabisma dañ naan faral di jàng, ndax yeneen kutub yi loolu la ñu bind, da jàng sabisma, ndax sax na ne yonent bi jàng na ko ci julli ñaari eid yi, donte am na yeneen saar yu mu indi. Moo tax mu ne kon boo mokkalu sabisma nga jàng saar bi nga mokkal rek, ndax loolu moom dañ ko sopp rek. Boo paree nga rukkoo comme ni ngay booy rukkoo booy naafila rek, waaye ñoo xam ñu bàyyi xel ne jàng bi dañ koy jàng ci kaw, dañuy biral la, même boo koy defee sa kër itam dañ koy jàng ci kaw. Après ñaareelu ràkka bi booy jug, boo waxee allahu akbar bi nga jugaale nga teg ci juróomi kabbar. Su ko defee kon nga gis ne kabbar ràkka bu njëkk bi kon lépp lépp juróom-ñaar la boo ci boolee kabaru xarmal, mais ràkka ñaareel bi lépp lépp day nekk juróom-benn boo ci bàyyee kabaru jugaale bi. Soo paree nga jàng lu mel ni fatiha, teg ci saar wu mel ni wa shamsi wa duhaaha. Soo ko mokkal nga jàng saar bi nga mokkal, même boo mokkaloon Falaq ak Naas kese, boo defee say kabar jàng. Après nga sëlmal saay julli nga julli gi def nga liy sopp. Bu dee ci julleekaay bi lay nekk sunna, mais bu dee ci sa kër dootul nekk sunna, mais day nekk mandu. Boo ko julli itam dara nekk ci. Léegi ki koy julli nag su kabaree rek fàtte commencé jàng, mu dem avant muy rukkoo yi, ak man daa mel ni kabaru ma ni, kooku dañuy wax ne na dagg njàng bi mu indi kabar yi, mu baamtuwaat li mu jàngoon. Su paree na sujjóot baada salaam, ndax dafa baamtuwaat fatiha ci biir julli gi. Moo tax ñu ne ko kon na sujjóot baada salaam. Ki nga xam ne nag dem na ba rukkoo xelam daj ko, moo xam ci ràkka bu njëkk bi la wala bu ñaareel bi, day continuer. Waaw, day continuer, du jar muy siggi di ko indiwaat, day continuer rek. Ba paree mu sujjóot qabla salaam, sujjóotu ku doon julli rek wàññi, noonu lay def. Kon noonu la ñuy jullee julli gi. Su fekkee yow kenn, yow ku góor ki nag da nga nekk sa kër di jiite say njaboot wala nga am koy jiite, soo kabbaree balaa ngaa tegaat beneen allahu akbar, da nga leen di may ñoom ñu wax allahu akbar ba pare. Moo tax xale bi muy waxee ne dégg nga dara du dox ci diggante kabbar yi, mu teg ci nag ne lu dul kabbaru nga xam ne kabbaru ma amum moom di ko xaar tuuti ma wax allahu akbar, nga sogaat indiwaat sa beneen allahu akbar, mu waxaat allahu akbar. Waaw, noonu su ko defee yéen ñëpp, muy maamu bi muy imaam bi, kabar bu njëkk bi rek la ñu sopp ngeen yëkkati seen loxo, waaye beneen kabar bu dul kabaru armal bul ci yëkkati sa loxo. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy zahir bi ci nan lañ koy defee. Léegi nag kañ lañ ko njëkk a def te mooy historique bi, mu ngi sax na ci kutubul fiq yëpp, ulama yëpp wax nañ ne ñu ngi ko sunnaal, maanaam sunna julli bi Ci atum ñaareel ci gàddaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax at moom ci la weeru koor wàcc, bi koor gi jeexee ci la def julli, waaye mosu ko bàyyi ba muy wuy ji boromam sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, beneen bi mooy léegi sopp nañu nag ci même ki julli woo sax, sopp nañ ci moom bu bis bi bu xëyee balaa muy julli na ndékki. Ñu bàyyi ko xel, bu dee julli korite la, li ñu bëgg mooy balaa ngaa julli julli gi, même boo koy defee sa kër nga xewlu ubbee ko ba pare. Wan waxtu lañ ko war a def mooy heure bu dagana naafila rek. Bu ñu demee daal ba nga xam ne daal moom après boo jullee subateel ba pare, ne boo ci tegee lu mat 2 heures de temps, foofu mën nga fa julli julli gi. Waaye nag nga bàyyi xel xam ne laataa ngay jublu ci julli gi am na farata boo xam ne moom du sunna, mais farata la, mooy muuru koor bi bëgg nañu nga génne ko laataa ngay julli. Kooku nag du la wàcc. Soo defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Saa lay doon, dégg nga, ci dund li nga xam li ëpp ci waa dëkk bi. Te bu fekkee ne comme Dakar la, bu dee ceeb la, ci loolu lañ koy xayma génnee ko. Waaw, daganal lañ nag génne ko xaalis ci fuqaha maliki yu mujj yi, donte que dañ ko doon bañ bu njëkk, mais mujj nañ wax ne dagan na nga génne ko xaalis. Ki nga koy jox mooy ki ñàkk wala miskin bi nga xam ne day yalwaan, ñoom nga leen koy jox ngir ñu mën koo bégg def dépense pour mbégte mën a dugg ci seen xol ci bisu korite bi. Waaw, loolu kon ñoom nga koy jox. Bu ñu waxee ki ñàkk, faqir mooy koo xam ne li mu am mënu ko dundal ren ba déwén, loolu moom mooy faqir, kooku nga koy jox. Miskin mooy koo xam ne day xëy wuti dépense am. Waaw, loolu donte am na ñeneen ñoo xam ne dañu wax ne safaan bi la, faqir mooy kii, miskin, mais loolu yëpp amul ci solo. Ñaari catégorie yooyu lañ koy jox. Doo ko jox ku dul ñoom, doo ko jox ku dul ñoom, doo ko jël jox ko sa sëriñ, doo ko jox lii, doo ko jox la, déedéet, mais noonu lañ koy joxe. Waaw, bu dee muuru koor bi moom xam naa mën nga ko génne 2 fan njëkk julli gi, kooku dagan na. Waaw, maanaam wa yajuuzu ixraajuha bi yawmayni, ne nga qabla al iid, 2 fan njëkk feet bi mën nga ko génne. Waaye nag boo ko génnee woon nag ci guddi gi, kooku dina gën a dina baax, parce que boo ko joxee itam dagan na, sopp maanaam nekk na lu dagan. Mais boo ko joxee tey nit ki bu ko lekkee itam lañ doon bañ far daanaka du kii. Moo tax daal bàyyi woon ba guddi gi daal jot, ñu ne suba la korite gi nga kii ko, loolu na ci baax. Léegi bu weer wi saxee ñu ne weer wi feeñ na, buñ ko séentoo ba gis ne weer bi feeñ na, léegi guddi gi ba set bi, kooku sopp nañu nit ki mu dundal ko ci ay jaamu Yàlla, ay naafila, jàng alquran, zikrullah ak yu mel noonu. Beneen bi mooy bëgg nañu mu sangu. Sangu nag nee nañu buñ nee ba tabaarakallaahu fi ne jamono ji mën nga wax ne 5 heures, 4 heures et demi jàpp 5 heures du matin, foofu wala neexee mën nga fa sangu. Wala neexee boo jullee suba teel ba pare nga sangu. Waaw, sangu bi nag waxuñ ne boo sangoo rek da ngay génn dem julli ji, rawatina bu koy defee sa kër, kooku moom jeex na fa, da ngay sangu rek. Même ki julli jiwul bëgg nañu mu sangu, parce que sangu bi du pour julli gi, mais pour bis bi la. Waaye itam na sañse, sañse rek ak tazayyunun mooy bi ñu ko waxee ci weeru feet, mooy yére yu bees, yére yu bees bëgg nañ bu dee mën nga ko am nga sol ko, say njaboot sol ko. Bëgg nañu ngeen laal parfum, ndax parfum dafa nekk loo xam ne ci wàllu l'islam dafa am solo te dafa sacré trop. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko fonkoon, saxaaba yi fonk ko. Moo tax itam boo xoolee ajjuma ak julli feet yi nga xam ne am na solo yépp, dañuy sopp ci jullit bi muy laal parfum. Moo tax bëgg nañu nga laal parfum, toog sangu, toog sa kër, sañ seen laal sa parfum, julli sa julli. Waaw, su ko defee kon di bàyyi ci xel bu baax a baax. Ah waaw, xam naa nag léegi loolu la. Lan moo tax nag ñuy jullee ko iid? Borom xam-xam yi nee nañ li muy dellu siwaat at mu nekk moo tax. Am na ñu leen wax ne leen déet, bu fekkoon loolu kon xanaa kon juma ak yeneen bis yëpp dañ ciy duggaat, lu mel ne ay Ashura ak yooyu nga xam ne par at la. Waaw, ñu ne waa léegi kon dañ ko def ngir buñ ko tuddee mu nekk li ñuy tuddee ak tafaa'ul, te mooy optimisme. Gàmmo ci ki ko fekkee ren ñaan fekkee ko déwén, loolu wax nañ ko. Waaw, am na yoo xam ne léeg-léeg ci juróom-ñaari fan mooy fi ñuy tëjee, da ngay dégg ñu naan taqabbalallahu minna wa minkum, dégg nga, allahumma ighfir lana, yooyu yëpp maanaam Yàlla Yàlla nangul ñu te nangul leen, mooy ndokkeelante bi. Loolu moom nan la demee? Waaye imam Malik laaj nañ ko ko, mu ne gisuma ñi koy def, waaye nag bu ñu koy def itam du ma ko weddi, maanaam du ma leen ko tere, parce que itam baat yu baax la. Waaye li ci am solo mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ci mos a jàngale message bu am solo ci benn ci ay waxtaanam, mu ne mag ñi àq yi nga xam ne kenn mënu ko tudd, nee na moo tax ñu indiwaale baalu àq ci Korite ak Tabaski.
Sa mbokk bu ngeen jàppante, ngeen xaw a réeroo tuuti, Korite jot nga ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la. Moo tax Seydi Hadji Malick ci xutbaam dafay préciser di wax ne ki nga xam ne su fekkee dafa fas yéene tuub ngir jéggalu boromam ak jubóog mbokkam, lim ko jëlaloon te man ko ko delloo na ko delloo, lim mënul bu ko mënee tudd na ko wax. Su fekkee xam na ne bu ko tuddee kooku du ko baal, na fas ci xolam rek ne ko baal naa, baal ma àq, mu ne ko baal naa la. Su ko defee kon bis la boo xam ne bisu ngëneel kese la, ndax Yàlla nee na ñu dina ci séddale ay cadeau. Ñu wax bàyyi xel itam xam ne feet ki ko moom du ki sol ay yére yu bees, mais feet mooy koo xam ne ragal Yàlla yokku na. Ndax lu tax? Parce que koor gi dafa am benn tàggat bu mu doon def ci yow, di def ci ay yow ay jikko yoo xam ne même bu koor gi jàllee, normalement waruñu ràññee sa jikko bi nga wooree ak bi nga wooratul, parce que personne bi moo am solo te mooy muslim bi, mais du chef bi. Weer yow yaa ko gën, Laylatul Qadr bi yaa ko gën, ak lu am am doole yow yaa leen gën, yow jullit bi nga xam ne yow nit yow yaay priorité, mais du weer, du ba ci jaamu yi ngay jaamu sax, dégg nga, pour mu jëriñ la la, mais du pour yow nga ñëw rek jëriñ jaamu bi ñàkk ci jëriñ. Kooku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne l'essentiel mooy yow jullit bi, yow sa maxaama na gën a yokk, sa yiw gën a yokk, sa yërmande gën a yokk, sa jëflante ak njaboot yi gën yokk. Xam naa di ndokkeel umma islamique bi yépp ci feet yi. Su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax, bañ ko jeexalee rek ci ay lekk ak naan, rawatina sàlleen yeeg caabir yeeg ñooñu. Waaw, ñoom moom xam naa ne ku teewu seen loxo rek mën nañu def lu ëpp, waaye ñu bàyyi xel xam ne itam jaamu Yàlla gi ci la bokk. Waaye itam nag bisu mbégte la, nga woo say mbokk, gannaaw mënoo dem nga woo leen téléphone, ndokkeelanteeg ñoom, jokk mbokk. Soo amee la leen jàppale nga jàppale leen, waaye itam koo mën koo tane rek mën ko jàppale nga jàppale ko. Jàppale nag dafa bari ci nit ku tiit nga defal ko ci la bokk, nit ku jaaxle nga fexe ba jaaxareem dañ ci la bokk, nit ki mënul nga fexe ba jàppale ko ba mu mën, ki amul nga yëkkati li nga am, nga am loo yëkkati jox ko, ki nga xam ne amoo yooyu yëpp, mënoo yooyu yëpp, nga tàllal say loxo ñaan ci la bokk. Kon di daaneel seen kàddu rek di ñaanal jullit ñëpp, di wax ne Yàlla Yàlla nangul ñu te nangul leen. Igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur laha wajburanha rabbi allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.